Revue des titres, Café Presse, Café Court, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, ma lay nuyu, di am mbégte di tasewaat ak yow ci plateau Infos Matin.
Plaisir partagé, Soxna Fati. Maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu sama naataango yi ma bokkal plateau bi, defee ko noonu itam ak mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Aywa, yéen kaay yeeg la ñu xëyee, dañu koy doore xeetu njëkk yi ak L'Observateur.
Ñu doore ko ak L'Observateur ci xëtam bu njëkk, Soxna Fati, muy addu ci lu ñeel wàllu criminalisation des actes LGBT. Mu mel ni nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di borom ñaari tur yi mel nañ ni rek kuy tiiñal gouvernement bu Sénégal, maanaam état. Ci wet ga itam am na soxna woo xamante ni mi ngi indi ay seede jëmale ci li nga xam ne nag daal nañ koy wàññe ci kanamam ak yeneen yu ni xeetoo. Moom Kalidou Koulibaly, jamono yi nag daal nañuy jag-jagalaat ngir rek mu teewe li nga xam ne moom moo di kaan wi. Waaye bëri na ci ñoo xamante ni nag jamono yile ñu ngi daal di artu. Enquête itam dikkaat ci lépp lu ñeel wàllu coow ci li nga xam ne moom moo di facture yi. Mel ni nag bal bi ñu ngi koy, ku nekk mi ngi koy sànni sa morom, mu ñeel wàllu facture yu cher yi. Faati, Le Quotidien dikkaat ba tey ci lépp lu soxal wàllu violence yi nga xam ne nag ñu ngi koy nemmeeku ci li nga xam ne moom moo di université yi. Dikkaat na ci ana lan moo waral mbir mu ni mel. Bëri na ci ay dogal yoo xamante ni daal nañ koy jël jëmale ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di étudiants yi. Le Soleil dikkaat ba tey ci grande chancellerie. Mu mel ni nag lu toll ci lu ëpp 100, maanaam 197 dignitaires yoo xamante ni Sargal, voilà, jege naa leen 100.
jege 200. Jege ñaari 100.
Jege 200.
Voilà.
Tout à fait.
197.
Libération dikkaat ba tey ci lépp lu soxal wàllu passeport diplomatique yi, soxna Fati. Mu mel ni nag lu mel ni gémmiñ, loxo mën naa dar gémmiñ ci wàllu yi, ndax yu bëri yoo xamante ni, voilà, exactement, yu bëri yoo xamante ni nag mënees na cee am te boobaak léegi séntu wuñ ko ci woon. Tribune dikkaat ba tey ci lu soxal wàllu budget atum 2022 bu réew bu Sénégal. Xam nga ne nattal nañ li nga xam ne nag moom moo di ministère yi. Ci xëtam mu njëkk mi ngi ko dippee lu toll ci 5150 milliards de francs CFA, lu dem ci 5150 milliards yu ay problèmes yoo xamante ni ñu ngi ci réew bu Sénégal. Walf Quotidien dikkaat ba tey ci wàll wi. Ci beneen wet ga itam mu soxal wàllu lajj gi ci lépp lu soxal wàllu loyer yi ak itam yokku mburu mi. Ku moywul daal mën naa indi jiixi jaaxa ci lu soxal lépp lu ñeel wàllu local yi jëmale ci gouvernement bi. Ci yooyu la jamono yi itam ki nga xam ne moom moo di Gàkku mi ngi wax rek lépp lu soxal wàllu agression. Les Échos waxaat ba tey ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di yeneen i coow ci passeport diplomatique yi. Kile nga xam ne dañ koo daal di boom, daal di koy diiri sox lu toll ci 5 jàpp 6, doomu réew bu Sénégal la doon amal lépp lu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi diwaan bu États-Unis. Mu mel ni nag ñi nga xam ne moom moo di police américaine bi nag bañ naa wax turu boobule agent. Ci yooyu la jamono ñi nga xam ne ñoom ñoo di njabootam nag ñu ngi bëgg rek yoon daal def liggéeyam. Bés bi Le Jour addu ba tey ci lépp lu soxal njëgum mburu mi ak yeneen yi ni xeetoo. Laas bi dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu pétrole bi ak itam gaz bi, muy soxal bonne ak itam mauvaise révision prévision bu DGPPE. Fatick, ñu dikkaat ak Vox Pop ba tey di wax ci lépp lu ñeel wàllu woowee coow li nga xam ne nag am na ci université yi. Mu mel ni nag université Alioune Diop bu Bambey, ba mu rek feccee yeneen i naataangoom daal nañu leen di feelu.
Source A.
Source A dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu mburu mi ak itam yenn ci ay njëkk yoo xamante ni ñu ngi koy nemmeeku. Am na yeneen yoo xamante ni njort na ne dina gën a am ak cherté. Maanaam Sud Quotidien dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu violence électorale yi nag jamono yi CUDIS ak itam jàmmi réew mi ñoo ngay dox tànku jàmm ci lépp lu soxal wàllu charte bi, maanaam lépp lu ñeel wàllu jàmm ci réew bu Sénégal. Record dikkaat ba tey di laaj ci ana lan moo tax ki nga xam ne moom moo di Alioune Cissé daal di dummóoyu ki nga xam ne moom moo di Pape Alioune Ndiaye.
Stade dikkaat ci li nga xam ne nag moom moo di CAN atum 2022, jour J moins 25 la ko dippee. Mu mel ni nag dëkkmal nañu ko, 25 moom moo si des nag. Daañu fësal li nga xam ne nag moom moo di listu gaynde yi nga xam ne nag moom la Aliou Cissé war a àndal ci boobule jongante. Sunu làmb dikkaat ba tey ci làmb bi war a dox ci diggante Tapha Tine, Boy Niang 2, niki dibeer wile nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Géant bool la ko dippee. Lépp lu ñeel wàllu carrière am, ndax da koy dëggal wala bokk bu daanoo dina am ay njiixital yoo xamante ni mënees na koo def ci li nga xam ne nag moom moo di carrière am. Faty, mu mel ni lii moo gën a fës ci li ñu mën a tënk. Bu ñu dikkaatee ci ñaareelu pàcc wi, daañ ko gën a faram-fàcce.
Laaj la bu ñu samp ci yéenekaay bii di sunu lamb. Jërëjëf Cheikh Diop, ñu koy jaajëfal bu baax. Ci kanam tuuti incha allah Di nga ñëw gën a leeralaat.
Incha allah.
Cheikh la ñu àndaloon ci Café Presse Café Court Actu commenté. Chérif Malick, ma tàmbalee ko ci Malick Thiandoum. Ñaari actualité bu njëkk ba di mbiram passeport diplomatique. Nee nañu loxo dara tina gémmiñ.
Loxo dara tina gémmiñ. Ñi ngi wax Biaye ak Sall, pënd ba wureegul. Ñoom ñi nga war a taxaw ci kanamu àttekat bi ni ki le 20 lañ leen convoqué ngir déglu leen. Mbir mi sax dafa mel ni xaw naa yeex, ndax lu mel ni moom garaaw na garaaw gu nga xam ne waroon nañ ci gën a gaaw, waaye boobu ba léegi ñi ngi leen di xaar, ndax ñoom ñaari député yi sax dañ ni woon ñoom bëgg nañu ñu taxaw ci kanamu yoon ba setal seen der ak lu ni mel. Loolu wureegul, ñu daal di ñëw ci mbir mu nga xam ne mi ngi juddu ci diggante ministère des Affaires étrangères ak présidence de la République, ba présidence activé DIC, ba ñu commencé ci jàpp ay nit. Loolu nag dafay wane rek ni am na légèreté ci benn côté, ndax xam nga ni président bi mu jëlee nguur gi am na ay décisions yu mu jëloon jëmale ko ci wàllu passeport yi, ba ñu bari sax commencé woon ko ci ŋàññ, ndax am na ñu ko yor te waruñu ko woon a yor, ba ñu nangu ko. Ñu nangu woon nañ ko sax ci ay sëriñ ak yu ni mel, ba ñëpp ni daal mbir mi dañ koy réguler, parce que passeport diplomatique, ki koy yor dafa war a nekk ku nga xam ne ay critères yu wóor moom moo war a tax nga yor ko. Da ngay liggéeyal réew mi, te sa liggéey day bari looy dem bitim réew, te di dem di wuti visa daf lay tardeel. Donc nga xam ne saa yu nekk réew mi mën na laa soxla, nga fëkk sa wëlis daal di dem liggéeyal réew mi, delluwaat. Waaye Samba Sugum Gay mu mel ni Malick Thiandoum, ñu wutal ko passeport diplomatique, muy dem ak a ñëw te xamul passeport diplomatique boo ko amee dafa am privilège yooyu am.
Dëgg la de.
Kenn du fuyee say bagage ak yu ni mel, te lu nekk mën na ci am. C'est vraiment la porte ouverte à toutes les dérives. Donc lu jara càmbar la. Mi ngi law nag, lawtan wi nag yaakaar naa ne Fati, bu ñu demee ba ca kanam, gémmiñ dina, loxo dina dem gémmiñ, te dina teq ñu nga xamante ni di nga ni ndekete yoo.
Loxo bi mu commencé, bi mu tàmbalee dar gémmiñ, coow li yàgg na. Cheikh Tidiane moom xam naa ni topp na leen ba mu sës, ndax nee na du leen may dara. Donc ñu bàyyi la ak dossier bi nga suivre ko. Et puis Chérif, beneen.
Cheikh, est-ce que amul passeport diplomatique? Parce que ay mbiram war nañ ko.
Cheikh amul, Cheikh amul. Malick, loolu moom mun naa ko seede, Cheikh amul passeport.
Tukki yomb na ko trop, il faut ñu xool ay mbiram.
Aywa, aca Chérif, beneen actualité bi muy quand même li xew dans les universités, njàng mu kawe mi. Fi mu ne nii dafa mbiccoo mbaaloo gi bëri na ci quand même, même si on a vu une très belle image entre force de l'ordre ak étudiants, mais coow li bëri na.
Oui, ça nous a un peu rassuré, ce qu'on a vu hier, front bi xale yi di front, maanaam ñi jàkkaarloog alkaati. Dem nañ bi demee ba étudiants yi xëy na sonn, gis na ñu def ni seen loxo dem jàkkaarloog alkaati yi. Ki nga xamante ni moo doon commandé éléments yi wax ak ñoom de manière très responsable. Loolu quand même c'est un peu rassurant. Mais buñ ci waxut quand même mën naa ñaaw, parce que gis nañ ni déjà ci 20 dernières années yi, fitna yi rey na ñetti étudiants, ñaar ñi fii ci Ndakaaru, muy Balla Gaye en 2001, Bassirou Faye bi nga xamante moom it le 14 août 2014 lañ ko faatoon, ak tamit la xewoon ci Gaston Berger guléet ñu gis foofu it ñu rey fa kii di Fallou Sène en 2018. Muy loo xamante ni Bambey tamit jël na wàllam ci li nga xamante ni mooy violence yi, parce que moom moo indi coow lépp, mooy université Alioune Diop. Jafe-jafe yi am diggante kon administration ba de manière générale, assemblée de l'université ba jël nañ ay dogal suspendre amicale yi. Tax na kon étudiants yi boobu ba léegi ñoom it ñu ngi génn ci mbedd ya, ba gis nga même waa Bambey yi nga xamante ni mosu ñoo dund fitna googu, tey ñu ngi koy dund, te buñ ci waxut kon musiba mën naa am, parce que la semaine dernière étudiants yi séquestré na sax ñaari éléments yoo xamante ni ay alkaati la noonu yu civil ñu amoon ñun ci jàppoon. Lii nag déggoo ci kilifa yi wax ci, dañuy bañ ñu xaar ba musiba am ñu ci doog wax, te bu boobaa mën naa gën a doy waar faat yi, parce que gis nañ contexte bi ñu nekk day contexte bu doy waar ci wàllu revendication. Gis nañ li nga xamante ni moom mooy xew ci daara yu diggu doomu yi, bu ci université yi raxee day mel ni kon ni naan front social bi fii ci Sénégal jax na jax goo Xamante ni il faut quand même ñi war a wax ba mu la bala ñoo bàyyi ba musiba am ñuy doog wax. Parce que je pense que mbir dañ koy prévention yi ñu wax aussi de surtout wàllu fitna. Dañ dem ci wàllu prévention. Moom moo gën quand même ñu nekk ba daay gi tàkk ñu koy jéem a
Et puis c'est très dommage, université ak xar kanam bi mu amoon, Cheikh Tidiane sànq mi ngi koy wax tey, bu xeeree jolliwaatee, c'est vrai que dina metti boole ko problème yi fa am en tout cas.
Étudiants yi tay ñu ngi en examen.
Absolument.
Période d'examen. Donc c'est vraiment pas le moment quoi, pour que genre manifestation yi di fa am.
Et voilà, et puis essayer de préserver ce beau cadre quand même, décor bu am solo, man foofu laay.
Waaw, comme ni nga ko waxee, cadre bi wax dëgg fa Yàlla rafet na. Bi ñu ko defaree ñëpp ni université bi yàññ na. Mais fekkee ni semaine bi ci tegu dañuy ñëw taal ko, sànni ko ay xeer bu mu fees aussi, je pense que c'est vraiment déplorable. Ñoom tamit, c'est vrai que dañuy revendiquer, mais war nañ mën a préserver seen cadre de vie quoi. Comme ça du bokkaat ci yeneen, ci beneen plateforme bi ñëwaat. Te aussi politiciens yi tamit nañ ci génne seen loxo. Xam naa ne homme politique yi suñu demee ba commencé dugg ci coow li tamit.
Politicien mënuñ ci génn seen loxo jaw, parce que université ak politique aussi ñu ànd. Ñi fi gis ñëpp fa lañ leen formé.
Dafa ànd, mais malheureusement c'est
Université ci société bi bokk, il faut aussi les gens donnent leur point de vue sur ce qui se passe.
Mais malheureusement, à chaque fois que ça se fait, c'est pas pour apaiser, mais plutôt pour envenimer la situation.
C'est ça.
C'est ça.
Merci beaucoup, jaajëf. Actu commenté bi la woon, ñu jàll ci leneen muy un jour au Sénégal, un jour dans le monde.